Faatuk ab taalibe bu nekk ci ab daara ca Thiès, gone gi 6 at dong la amoon. Ki ñu njort ni moo ko faat di naataangoom bu am 12 at. Jamono ji police teg na ko loxo. Garde à vue bu journaliste bi di Pape Alé Niang, ay avocat am ñaawlu ni procédure bi di doxee. Nee ñu bi ñu ko bëggee déglu, Pape Alé Niang dafa lànk ni du wax tànk ay avocat am teewuñu. Juróomi garde du corps yu Ousmane Sonko kaso la ñuy fanaani tey jii. Procureur bi def na leen mandat de dépôt. Loolee am ginnaaw ay jàmmarloo ca Ciki ca Mbour. Waa ànd gësam tàmbali seen grève tey, ànd ceeg ñiy liggéey ci gox yeeg gox goxaan yi. Daa ngeen teewlu reportage Salamata Ousmane Diallo. Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, jeexale li ci yéeni kay ak El Hadj Assane Gueye.
Fama Dione.
Ci kàddu gi technique Abdoulaye Diop. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañ koy tàmbaleek mbir mu tiis am ci Ndufuk, nekk ab gox wu nekk ca Thiès. Ab taalibe bu am 6 at la moroomu taalibeem daal di faat ba noppi nag daal di kaa jéem a suul. Ci lañ ko bettee nag. Jamono ji ndongo daara boobu am 12 at mi ngi ci loxoy police. Ñu fekk ca Thiès Cheikh Anta Diop.
Ndufuk di quartier bu ruqe, wéet lool, nekk ci commune ab Thiès Est. Booy génn Thiès jubali yoonu Touba bi, fii de lañu faat tuut tànk bi am 6 at, te ci pax mi lañu ko suuloon. Alassane Ndione moom fii ci quartier bi la dëkk, di dikk ci mbir mi.
Waaw, drame bi nag, li ma ci fekkee rek laa leen di bëgg a wax. Mooy booy bi vers 17 heures ñëw na fii di gas quoi. Ma ne ko: "Taala, yow looy gas fii?" Dafa am muus bu dee bu may suul. Man ko: "Muus bu dee dafa jar suul? Sànni ko ci biir ñax yi." Ma dem bàyyi ko fa, mu toogaat lu yàgg, mu ñëwaat, ma dàqaat ko fa. Mu waxaat ma la même chose, ma dàqaat ko. Finalement benn grand moo ñëw buude ko, saaga ko, dax ko, mu dem. Bi ma laajtee nag, man leen: "Taala, ki ma àndal mooy kan?" Ñu doog ma won photo xale bi. Moo xale bi ñooy ànd saay bi gas. Xale bi mu rey, ñoom ñaar ñooy ànd. Xale bi mi ngi sol yére bu vert, moom mi ngi sol yére bu weex.
Léegi yow mi ngi koy waajal.
Waaw, boobu mi ngi waajal, te ñun bon suñu xel xalaatul loolu. Timis romb, ma jékki-jékki dégg ay yuuxu, ma génnee sama kër daw ñëw. Ñun dafa am benn xale bu suul fii benn xale. Comme fii dafa jàkkaarloog samay fenêtre, saay bu gasee daf ma koy gis. Ci la déplacé wu dem fee.
Moom de nee na musul xalaat ne daara ju mel nii dina am njombe lu fi am, ndaxte sëriñ bi yor daara ji jàngale ak yar xale yi la xam ci moom.
Waa daara ji moom, li ci xew moom doo ko xam. Man samay doom fi la ñuy jàngee. Macha Allah nag, sëriñ bi moom Yàlla may na ko moom pédagogue, jàngale rek toog na ci.
Taala moom la ñu njort ne moom moo faat tout tànk bi am 6 at suul ko, te jamono yi mi ngi ci police centrale bu Thiès. Ci ay waxtu yu néew de daañu ko jébbal procureur. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Ñuy leeral nag ni Talla moom i 15 at la am. Ginnaaw jéye ji nag ca Ndar Géej, ñi nga xamante ni ñoo dee jàngalekat ñaawlu nañu lu ñu mel ni ki tey daa ñoo xamante ni ci daara ji la ñu nekk. Ñu andi ceek reportage suñu ndaw la fa Ousseynou Diop.
Ñu ngi ci quartier yi di Ngallèle ak bu jóg. Fii nag liñ fi nemmeeku bokk na ci ay daara yu bari yoo xamante ni dañ fiy ne ay xale yu ndaw ñu daal di leen di dajeel. Ay taalibe lañu, waaye ñoom yëgunu seen morom bi ñu faat ca Thiès, xamuñu ci itam dara.
Damay jàng, jàngale wu ma.
Ñu dem ci benn nag daara ci Bujuk. Foofee ñu fekk fa Jibril Ba, moom mooy jàngal xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara bu ni mel. Mu jàpp ni loolee day am saa su ne, ndaxte li koy waral mooy xale yu ci bare duñu jàng seeni leçon.
Bañ jàng yenn saa yi moo tax. Da xam bu ñu bañee jàng ni boo leen caw, boo leen naxul duñu jàng quoi. Boo leen nekkee foofu di fo ak ñoom duñu jàng quoi. Il faut nga kii leen tuuti.
Amadou Diallo moom it di ko fellu, mu gis ni léeg sax jafe-jafe yi nga xamante ne am ci daara yi ñuy dóor bay faat, li koy gën a waral mooy ñi nga xamante ni ñooy jàngale seen xol léeg sax day tàng, moo tax ñuy def lu ni mel. Bu fekkee ni sëriñu daara yi dañu génn ci bërëb bi.
Si sëriñ daw xam dafa am daara yi nga xamante ni yenn taalibe yu mag yi ñooy gérer daara bi. Yéen tamit sëriñ bi yow ñëw nekk foofu. Xam nga boo dul yor yat di jàngale, xale yi duñu respecté li ñuy def.
Ñu dem ci quartier bii di Guet-Ndar, 23 ci daara lañ fa nemmeeku. Omar Sey di jàngalekat, moom nag li nga xamante ni gis na ko mooy loolee teguwul benn ci yoon, te war nañu xoolaat doxalin bi nga xamante ni mooy am ci daara yi.
Dañ fay bàyyi xale ñenn ñi nga xam ne ñooy wax ci wàllu daara pour ñu organiser, ñooñu sax seen turu famille la ñuy utiliser rek wala seen grand boubou rek, mais yoruñu sax daara. Bokkul itamit ñi nga xamante ni ñoom dañuy ne ci daara ji ba pare bàyyi ko fa ne ci circulation.
Ci gis-gisam dañu war a defaraat daara yi, organiser waat ko ba mu tegu ci yoon.
Mooy li ma la wax nii rek, mbir mi daal dañ ko war a organiser waat.
Xale bi ñu faat ci Thiès tax na ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Ndar gi ñoom daal nañ koy naqarlu. Taalibe yi nga xamante nag ñoo mag ci bërëb yu ni mel di fay jàngale, nee nañu lii bu fekkee ni day am lu ci bare ay tëkkonte lay doon. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM, Rajo Askan Wi.
Dañuy wax ci mbiru journaliste bi di Pape Alé Niang. Ay avocat am nag ñaawlu nañu ni procédure bi di demee, ndax nee ñu lu ñu bëggoon déglu seen client te ñoom fekkee wuñ ko, ba tax nag ñu aaye Pape Alé Niang mu tontu ci benn laaj boo xamante ni enquêteur dañ ko koy laaj, lu dul ni avocat am dañoo teew. Ñaandi ceeg Awa Mbaye.
Journaliste bi di Pape Alé Niang mi ngi ci biir commissariat central bu Ndakaaru ba léegi, gannaaw kon ba ñu ko tegee loxo, mu nekk ci ab garde à vue dimanche ba léegi. Directeur kon bu Dakar Matin jàkkaarloo na ak enquêteurs yi démb, mu nekkoon nag ñaareel bi yoon bi. Waaye bu ñu sukkandikoo ci sunu source, ba ñu koy def ay avocat am teewewuñu ko woon. Ñooñee sax ca ginnaaw ba la ñu ñëw seet si ko. Ñoom ñëpp nag ñu tënku ci benn pexe, mooy noppi bañ a wax dara. Moom journaliste bi di Pape Alé Niang, jàkkaarloom bu njëkk ak procureur ba léegi amagul, ba tax tey ci ñetteelu fan bi ñëpp di xaar ba xam dañu koy déféré wala dañuy yokk garde à vue bi mu des ca commissariat ba ca loxoy enquêteurs yi. Ñu fàttali ne kon Pape Alé Niang, takk der yi teg nañu ko loxo dimanche ji ñu génn. Li ko waral nag mooy dañu koy jiiñ woote ak pëccëxoo ci réew mi, yor ay documents yoo xamante ne secret la, warul génn ci armée bi, ak itam tasaare xibaar yu wérul.
Beneen mbir mooy garde du corps yu Ousmane Sonko te ñu jàppoon leen keroog. Ñoom nag tey ki nga xamante ni moo di procureur bu Mbour yóbbu ne leen mandat dépôt, maanaam tey ji kaso la ñuy fanaan yi. Nee nañu nag dañoo sëb seen loxo ci jàmmarlo yo amoon ci Cikki, amoon ci ñu ci amee gaañu gaañu. Daañu doon àtte talaata gii di ñëw. Ñu andi ceeg Ndeye Mati Dia.
Juróomi garde corps yu Ousmane Sonko yi ñu jàpp ca xeex ba amoon ca Cikki, tey la ñuy fanaan seen guddi gu njëkk ci prison bi. Procureur bu Mbour Mamadou Diop bi leen dogal la jël, daal di leen yóbbu mandat de dépôt ngir ñu àtte leen talaata bi li ñu jëm, 15 ci weer wi ñu ne. Ci fàttali, liñ leen di jiiñ moo di dañoo njort ne dañoo laale ci xeex ba amoon ca Cikki ba ay nit daal di ciy jëlee ay gaañu gaañu. Garde corps Ousmane Sonko yi ak ñu dëkkee ci boobee village nekk ci commune bu Diass xeexoon ci nemmeeku tour bi Ousmane Sonko doon def ba ay certificat médical daal di ciy juddu. Ñi ñu gaañ daal di porter plainte, ñu leen di toppee kon dóor nit ba gaañ ko ci loo tey ak yàq bagage yi jàmbur. Juróomu garde corps Ousmane Sonko yi lekkoon ñu ngi leen jàpp ci bi seen njiit bi doon wuyu ji ngir ñu déglu ko ci mbir mi nga xamante ne ñu ngi ko koy jiiñ, mu di viol ci diggam ak Adji Sarr. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati. Dañuy wax ci grève syndicat And Gueusseum ak ñi ñu àndal di liggéey ci collectivité territoriales yi. Grève bi nag, seetlu gi mooy am nañ fu ñu dem ñoo xamante ni topp nañu mot d'ordre bi, waaye nag am na ci centre de santé yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo di stagiaires yi ñoom la ñu bàyyi ñuy assurer li nga xamante ni mooy service minimum bi. Reportage Salamata Ousmane Diallo.
Ñenn ñi daal di toog ci buntu ko bureau ko médecin bi di xaar seenu tour, ñeneen ñi di jënd seenu garab ci pharmacie bi. Ci centre de santé Elisabeth Diouf bu Gueule Tapée, fii lépp a ngi fiy dox. Moussa Ba dafa ñëwoon gunge ci tantam bi feebar.
Non, yëguma grève, gis naa fii lépp ngi dox. Ñu ñëw, ñu recevoir ñu, ñu dem si ñu jëndee ticket consultation. Médecin bi xool na ko, après mu bindal ko ay ordonnance, dugal ko salle, defal ko lépp.
Ginnaaw centre de santé Elisabeth Diouf, wutali nañu ca district sanitaire bu Cheikh Ahmadou Bamba nekk ca diwaanuk Médina. Ca bunt bi ñu ngi daal di seen ay jigéen yu toog rangaloo, ñoom ñëpp kenn ku ca nekk yaa ngi uuf saw doom di ko nàmpal. Ñoom mu mel ni yëguñu li xew. Fii nag personnel yi ñoom ñëpp dañu daal di bank seen yoxo, xëy si wuñu tey. Stagiaires yi ñoom ñoo fi daal di nekk di assurer service bi, bu ñu sukkandikoo ci benn brancard ji bi nëbb turam.
Plan Sésame, pharmaciens yi ay contractuels lañu te ils ont des cartes de Gëzëm. Les pharmaciens ñëwuñu. Niveau secrétariat tamit, képp ku fi nekk ci hôpital ba soin waa PNT ñu si bëri, ils ont respecté la grève, ñëwuñu. Mais y a le service minimum quoi. On a pris des stagiaires. Deux pharmaciens yi ñëwuñu parce que ils ont fait le Gëzëm, mais y a un stagiaire bu toog. Ñu yàq des stagiaires.
Madame Ndiaye médecin la, bokk ci syndicat And Gueusseum. Mu ngay jaabante ci biir hôpital bi, waaye mu ngi xamal ni moom liggéey indiwu ko fi.
Moom lañ bëgg, ndax liggéey jaamu Yàlla la rek, moom la ñu bëgg. Mais xam nga tamit ak parce que li nga bokk say nawle da nga war a respecté rek. Non, daa am benn papier bu may aussi rek, moom laa.
Liggéeykat yu syndicat And Gueusseum daal di nañoo tàmbali niki tey ci talaata ji grève 4 fan. Bu fekkee ni sax nag am na yenn ci ay bërëb fajukaay yi nga xam ni bank nañu seen yoxo, ñeneen ñi ñoom ñu ngay daal di amal seen liggéey na mu waree.
Jërëjëf Salamata Ousmane Diallo. Gestion état civil woowee la sax nekk ab jaaxle ci ñi nga xamante ni ñoo ci yëngu ca Bambey, ba tax nag ñu bëgg améliorer seen nekkin, daal di taxawal ab cadre de concertation ngir mën a weccoo ci loo xamante ni dina ñoŋal seen liggéey. Bambey, Babacar Diouf.
Lu ci ëpp da nga leen di fekk ñoom rek ci benn bureau, ñu bari fa lool, mu wër leen ay këyit yoo xam ne ni fu nekk da nga fay gis ab xob. Agent yi nga xam ne ñooy liggéey ci état civil de, condition yi ñuy liggéeyee neexut ci ñoom, ba tax dañ koy ñaawlu.
État civil yi nga xam ne aussi dañoo nekk ci mairie aussi, conditions yu méttee méttee métti la ñuy liggéeyee, ndax ni ñuy liggéeyee conditions yu métti mooy que ne des fois nga dem ci état civil boo xamee ne pratiquement conditions yi daal doy na waar, amul chaise, amul ventilo, amul dara, te ñoom ñoo fay nekk 24 sur 24.
Di service boo xam ne nii tamit boo moy tuut mën na laa yóbbu ca prison. Ki ko xamle di Serigne Seck, officier d'état civil la ci Caxar.
Maanaam li ñuy xaar daan yi nga xam ne mi ngi xaar officier d'état civil, parce que thème bi ñuy déroulé tey au niveau de Bambey mooy les attributions des officiers d'état civil. Loolu lañ doon développé tey, parce que nit ki boo ko defee officier d'état civil war naa mën a xam kooku moom mooy kan. Bu paree aussi wax na ko ne ko officier d'état civil li nga xam ne lii moom moo ko war, bis bu ko deful am na ay daan yoo xam ne mi ngi koy.
Pour indi ay saafara ci jafe-jafe yooyu nga xam ne ñoom la ñuy dund ci fi ñuy liggéeyee, agent d'état civil yi nekk ci département bu Bambey yépp dañoo dajaloo ci benn cadre de concertation. Aliou Faye mooy président tribunal d'instance bu Bambey.
Def nii tey, c'est-à-dire ñuy daje waxtaan, xool solution yi nga xam ne problème yi xam ne day surgir dans le cadre du travail, mooy à chaque fois mu am un travail jàng du wees comme on.
Maire Bambey mi nga xam ne teewoon na ci ndaje bi nee na dina def kemtalaay kàttanam pour ñi nga xam ne ñooy agent d'état civil yi nekk ci commune am ñu gën a nekk ci condition yu baax. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. Fu soriwul Bambey, ca Mbàkke la ñu jëm. Foofee waa CNTS ñoo ñaawlu situation ñi liggéey ci wàllum secteur informel bi. Coordonnateur régional bi nag sàkku ci nguur gi mu indi gaaw ay pexe ngir seen situation gën a ñoŋ. Ñu fekki fa Paba Liggéey.
Jafe-jafe ci seen wàllum liggéey, waaye itam ñàkkum kaaraange ci wàllum social bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom moo daal di lëmbe secteur informel bi ci département bu Mbacké. Moom mi nekk coordonnateur régional bu CNTS, Mamadou Morane Gueye, jàpp ne jamono ji war nañoo taxaw temm xalaat formaliser secteur informel bi lee.
Diggante Mbacké ak Touba, même région de Diourbel, daanaka informel moo fi ëpp. Te loolu day loo xam ne lii dañ leen ci war a génne. D'abord ñu formaliser leen. Tey jii boo waree nit ki war na am carte d'identité, war naa am li muy liggéeyam, ñu am ay jumtukaay, ay këyit yoo xam ni war na ko wan ne lii moo ko moom, c'est-à-dire ñu am ay carte professionnelle, ñu boole leen ab dànk boo xam ne bii dañuy nekk di jàppalante. Parce que tey jii benn nit rek mënul dara. Tey jii secteur bu nekk fi mu toll war a mën a dajaloo am ay li nga xam ne lii mooy seen i lijaas, am seen i këyit yu wóor yoo xam ne fi mu toll nii li ñuy nit ñi di am ci dëkk bi ñoom ñu am ko, projet yi nga xam ne dañ koy joxe ñoom ñu am ci.
Moom mi bokk ci unité gestion programme CNTS ak centrale générale syndicat libéraux yu Belgique yi lée, El Hadj Mbengue jàpp ne faw rek ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi fexe yëkkati ndoo tey dóorandoo, su ko defee nguur gi daal leen di gën a mën a taxawu.
Tuuti lu mu tuuti tuuti booy jaay la mu gën a kii sax, da ngay dem déclarer ji, wut ay kayit ba ñu xam ni am nga nekk ab entreprise. Loolu suñ ko defee te ñu ngi leen ciy ñaax travailleurs yi nekk ci économie informelle, liggéeykat yi nekk ci informel yépp daañu mën a am kayit yu valable, daañu mën a nekk ku ràññiku, lu mel ne seen sécurité sociale, lu mel ne ay IPRES.
Doxum nemmeeku ngir daal di saytu jafe-jafe yi nga xam ne moom la liggéeykat yu secteur informel bi jànkonteel ci diwaanu Diourbel ak lu ko wër. CNTS nag mu ngi xaar ci liggéeykat yooyu ngir ñu gën a dogu, waaye itam fexe secteur informel bi lay génn ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la nekk. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Dañuy dellu si fii ci Ndakaaru, dem ca Mbëbës ci banlieue bi. Askan wa dëkkee ci quartier Daaru Salaam 2 am lu leen métti, mooy ñàkkum lamp ci mbedd yi. Loole nag di waral ñàkkum kaaraange seen gox woowule, ba noppi nag amuñu ndox mu set. Ñu andi ci reportage suñu ndaw ca Kër Massar, Aminata Ba.
Quartier bi décharge bu Mbëbës daal di koy wër, ay poto lampe amul ci Daaru Salaam 2. Loolu nag tax ba ñàkkub kaaraange bi daal di lëmbee dëkk bi, bu ñu sukkandiku ci délégué de quartier bi di Jibi Si.
Problème bu mag la ci quartier bi, parce que boo xoolee quartier bi ni mu toll, comme ni ma ko waxee woon rek, ligne privée bi Malal Sakho moo ci diggante bi defoon nañ ay démarches ba amaat quelques poteaux, mais du benn bu ci am lanterne. Donc vraiment c'est un problème crucial. Bu ñuy wax problème insécurité moom à Kër Massar, je crois que c'est quartier Darou Salam de Mbeubeuss, parce que on est à un jet de Mbeubeuss. Donc souvent tu entends des ay sàcc fi, ay agression, parce que insécurité moo fi nekk, lamp yi tàkkul, ko ñi dafa lëndëm.
Ñàkkub ndoxub robinet di seen beneen jafe-jafe. Xaat yi di ñëwaat ci gàllankoor yi nga xamante ni moom la ñu daj bés bu Yàlla sàkk ngir am ndox mu sell.
Affaire yi moom tar na moom, métti na trop, ndax fii pour nee nañ pour nga am ndox da ngay joxe 500 000 pour mu dugg ci mbedd bi, pour mu dugg sa biir kër il faut plus de 150 000. Léegi nga bëgg a dem rooti, di dox ci ay xeer, sol ay daal bot ba fii.
Ba ci kaw yenn paan di dox ci xeer, yenn paan ndoxam daanu ci biir ndox mi.
Ñi dëkkee ci Daaru Salaam 2 am yaakaar nag ci engagement autorité locale yi ngir ñu am saafara ci seen jafe-jafe yi.
Actuel maire Adama Sarr aussi yàggul demandé woon nañu pour ñu recenser toutes les maisons yi nga xamante ni amuñu ndox ak quartier yi nga xam ne aussi plus de 100 maisons yoo xam ne amuñu ndox. Donc loolu daal ñoo ngi ci interpellé vraiment autorités yi pour ñu dimbali ñu ci daal.
Askan yeewu Daaru Salaam 2 jàpp ne nag ñi fare ci nguur gi dañ leen daal di fàtte, ndax ci ndorteelu nawet bi ba léegi am na ay kër yu nekk ci biir ndox mi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 16 simili, dañuy wax ci lu jëm ci élection représentation syndicat yi. Bu dee ci wàllum njàng mi la, daanaka yàggatul. Ana nan la ñuy tabbee ñi nga xamante ne ñoo leen di teewal? Vote yi dina am transparence, am sécurité ak yooyu yëpp. Ñoo di ci Kumba Sanjaan Fay.
Ñu bëri woon lool, ëppoon 50 syndicat bëggoon di négocier gouvernement bi, amaloon déggoo daanaka doonoon lu jafe. Noonu la xalaatu def ay élection de représentativité juddoo, xool syndicat yi gën a am doole, ñooñee dem, ñooñee mën a dem di wax ak gouvernement bi. Lu taxoon ñu bëri, bu dee ne mission bi benn la, défendre intérêt jàngalekat yi. Jàngalekat yi ci seen bopp ñu leen di woo ñu dem voté ji ngir tànn ñu leen di toogal ci instance yooyee. El Hadji Malick Youm, syndicaliste, di indi ay leeral.
Dañu demoon ba nga xam ne bu ñu toogee table de négociation daañu compter lu mat 50 jàpp 60 syndicat. Bi ñu demee nag ba xam ne si lim boobu bëri na bëri waay boo xam ne ñu mën a déggoo si sunu biir wala ñu maam taxaw benn taxawaay bi du yomb, si la ñun même syndicat yi ñoo demoon ba jàpp ne tey waroon na am genn segg guñ ko war a mën a organiser ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy dem, buñ demee taxawal ñëpp. Si la ñu amee idée élection boobu nga xam ne moom moo doonoon une demande forte de la partie syndicale, nguur gi jëmmal ko en 2017.
Naka la élection de représentativité yooyee di demee? Ci fan la ñuy sukkandiku ngir wax ne syndicat bii moo ëpp doole ba ca des? Leeraange ci tànneef ba ak lu koy aar ba lëbëj du ci am. Secrétaire général bu bees bu yees, secrétaire général bu yees bu SAEMS bi, El Hadj Malick Youm, ba tey ci tontoom.
Ku ci amul lim boo nga xam ne matal na 100 boo jël nga am ci au moins 10 jàngalekat yu la wotel, doo war a mën a ñëw teew ci table ja. Biñ ko defee nag, juróom-ñaari syndicat ñoom ñoo ci génnoon depuis 2017, ñoom ñooy taxaw di wax.
Duut lu yomb nag, ndax yenn syndicat yoo xamante ne seen doole demewut noonu, gis nañ ne foofee démocratie amu fi, ndax syndicat syndicat rek la, ñoom ñëpp a boot ay jàngalekat. Question bi Maurice Varor moo ko soulevé, moom inspecteur de l'éducation à la retraite la.
Am na ay syndicats yoo xam ne yàgg nañ fi lool, seen xalaat xóot na lool, mais bu leen nguur gi woowee en 2017, ñooñu ñëwuñu. Te ñoom suñu ñëwoon, xëy na bari la wuñu ay militants, mais lu ñuy wax mooy gën a dëgër nga xam ne ñu ngi ci gi, parce que syndicat yi am na syndicat ak syndicat. Alors su ne dañuy waxtaan ak nguur gi, waruñuy yemale waxtaan loolu rek ci juróom-ñaari syndicat yooyu, teg ko rek ne ñoom ñoo gën a bëri la ay militants. Syndicat boo gis nga xam ne reconnaître nañ ko Sénégal war na bokk ci yooyu waxtaan.
Juróom-ñaari syndicat ci ñoom gënoon am doole élection de représentativité yi mujj ñu booloo ci ginnaaw G7 ngir xàccandoo dóorandoo. Élection de représentativité yi 4 at bu ne lay am. 2022 bi ñu wax ko doxal li ko dalee 15 ci weerub décembre ci diirub 3 fan.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Amadou Ba, njiitu jëwriñ gi, ba ñu ko tabbee ak léegi am na 2 weer, waaye nag seetlu gi mooy tekk tekkaaral la ñu xam la ñu gis ci moom. Am na ñoo xamante ni sax ñu ngi nekk ci grève guddi yi di sàkku na ci premier ministre bi mu waxtaan ak ñoom, waaye ba léegi daal dégguñu ko ci lenn. Ana lan moo waral tekk tekkaaralu premier ministre bi la, Mouhamed Ali Mouba?
Sénégal bokk ci réew yoo xamante ni dañuy produire gaz ci 2023, waaye balaa loolu bokk na ci club bi ngir nekk membre observateur. Loolu nag na nekk avantage bu rëy buñ sukkandiku ci Ibra Seck, nekk ingénieur géologue, nekk président Association des géologues du Sénégal.
Dañ koy gën a.
Mohamed Ali Mouba waroon a wax ak ñun ci lu jëm ci premier ministre bi nga xamante ni ba ñu ko tabbee ba léegi, seetlu gi mooy dafa am pat pataaral jëm ci dossier yoo xamante ni ñu ngi ko ci xaar. Moom Amadou Ba, ci fàttali nag 2 weer a ngi ni ñu tabb ko mu doon na njiitu jëwriñ fii ci réew mi. Ñu andi ceek Mohamed Alimou Ba bu dee yemb na. Mel ni kon Alimu yembul. Abdoulaye Diop, ginnaaw bi benn waxtu tegalee 20 simili, bu dee ni Alimu yembul, ñu dem ci xibaari bitim réew.
RFM bitim réew.
Xibaar yi bitim réew lañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Dañ koy dooree fii ci Mali. Foofu nag yu ëpp ay terroristes yu ëpp 10 faat nañu leen ci weeru octobre gi ñu génn.
L'armée bi moo ko xamle di faat na lu toll ci 100 terroriste jamono ji nga xamante ne nag enlèvement yeeg assassinat yi di wéy ca nord ak centre bu dëkk ba. Loolee tax sax ba askanu ko Mali ñenn ñi am njàqare ak tiitaange ci seen wàllub kaaraange. Ñetti centrale syndicale yu gën a fës ca Mali bokk ci Union nationale des travailleurs du Mali, ñoom ñoo woote talaata ak tey gii nii 2 fan désobéissance civile ci région bu Gao. Loole nag ngir ñaawlu ñàkk kaaraange gi ñu fa nemeeku, bëgg itam kilifa ya réew ma jël ci ay motukaay. Ca Mali ba léegi, juróom-benni casque bleu bu Togo ñoom ñoo jëlee ay gaañu gaañu ndax seeni auto blindé ñoo kalaate ci ay ndel. Loole nag ngi amee ca région bu Douentza, ca centre dëkk ba. Soldat yooye, waa MINUSMA xamal ñu ne yóbbu nañ leen ca Sévaré di leen fay faj.
Dañuy dem ca Guinée. Ñaar ñoo xamante ni dañoo bokk ci FNDC, ñoom nag dañoo tàmbali ab grève de la faim.
Ibrahima Diallo ak Oumar Sila bañ lekkati jamono ji ndax li ñuy sakku moo di ñu baral seeni dossier. Ñu ngi leen tëj kaso 3 weer a ngi nii te ba léegi kenn jugé gu leen. Ibrahima Diallo ak Oumar Sila, ñu gën ko xamee ci Foniké Menguè, ñoom ñu ngi leen teg loxo ci weeru juillet gi ñu weesu gannaaw aw manifestation bi nga xamante ne waa FNDC ñoo ko woote woon te kilifa yi tere woon ko. Juróomi sax ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan. Boobu ba léegi sax nguur ga dafa tas lii di FNDC. Ca République démocratique du Congo, l'armée bi bombardé na tey ci suba ay position bu mouvement rebelle bi di M23 ca Chanzu ak Runeni, ca colline ya jege frontière beeg Ouganda. Ay combat itam nemeeku nañ ko ci suuf ci booruk Rugari, soriantoog Goma lu toll ci 30 kilomètre.
Dem ca Comore, ga fa nekkoon président di Ahmed Abdallah Sambi daañu ko jugé. Li ñu koy toppee mooy haute trahison.
Bés bi ñu jàpp ci procès bi nag kenn xamagu ko, waaye si ay avocat ne ci kanamu Cour de sûreté de l'État lañ ko yóbbu. Aïssatou Maron.
Njiital réewu Comore ba woon di wuyoo ci turu Ahmed Abdallah Sambi, ay atam toll ci 64 at, mu ngi woon ci lu tubaab di woowee résidence surveillée ci mai atum 2018 ndax ñoo ngi koy toppee trouble à l'ordre public. Waaye 3 weer ci lu yàggul dara lañ ko daal di teg loxo ca la ñuy woowee archipel de l'océan Indien. Diir gi jaadu ci jàpp ndégganiku xayma bi day toll ci 6 weer. Waaye commissaire bi féetee ca gouvernement ba di Ali Mohamed Judey mu ngay xamle ni bile procès mënul am balaa njeexitalu weeru novembre bi ñu nekk. Ñiy saytu yaramam nag, 3 at a ngi nii ñuy sàkku ñu évacuer njiital réew ba woon ndax yaramam bu jagadi ngir mu mën faju ji. Waaye mu mel ni nguuru asumani gi fi nekk gisuñu lu mel noonu ndax jàpp nañ ni Ahmed Zambi li mu bëgg du lenn lu dul rekk daa di daw. Tislami Sambi di doom ci Ahmad jàpp na ni dañoo bëgg gàll tuuma yu gën a diis ya woon ci kaw papaam, moo tax ñu xaar ba léegi di wax waxu haute trahison. Ci fàttali, ci atum 2017 bëri na kilifa yi nekk ci langue politique gi yu bokkoon ci scandale bi ñuy woowee citoyenneté économique bi ñu jëlee woon ca rapport parlementaire ba. Ñaari vice président ya woon ca boobule poste ci atum 2011 ak ñaari vice président ya woon ca boobule poste ci atum 2011 ak 2016 ca la ñu bokk.
Addu ca COP 27 bay amee ca Égypte, koppar gi ñu jégleel réew yi nga xamante ne dañoo néew doole te jànkoonte ki catastrophe naturelle ñu ne dafa néew. Loolee la njiitu réew mi xamle te ñaawlu ko tey ci suba. Loolu itam moo di gis-gisu ko CEDEAO bi nga xamante ne mu ngi sakku ca réew yu am doole ay moyens yu bëri ci réew ñu jégleel ko réew yi féetewoo ci Afrique sowu jant. Suñu ndaw lañu yegbal ca Sharm el Cheikh ca Égypte, Youssouf Bodian.
Ci ñetteelu bés COP 27 bi, président Macky Sall jëlaat na kàddu ci plénière bi, bi yoon daal di joxe position bu Sénégal.
Il importe que la COP 27 prenne une décision ambitieuse.
COP 27 bi faa mu jël dogal bu am solo ci wàllum financement, di lu am solo ci négociation yi, ndax GIEC li mu wax mooy Afrique soxla na lu toll ci 86 milliards de dollars at bu nekk fii ak 2030 ngir mën a feggu ci yàqu-yàqu bi jógee ci climat bi. Loolu li mu wund mooy 100 milliards At bu nekk bi ñuy wax ni moom lañuy joxe ci àdduna bi ngir jàppale réew yi néew doole yi, lu néew la.
Est un engagement à minima.
Niki Sénégal, yeneen réew yi nekk ci CEDEAO soxla nañu tamit jàppale ngir ñu mën a fàggu yàqu-yàqu yi bàyyeekoo ci coppeeku jaww ji. Moussa Leko mooy directeur de l'environnement par intérim bu CEDEAO.
Les pays nantis doivent encore une fois de plus, au-delà des grands discours, aller à l'action.
Réew yi am doole yi, li weesu ci discours yi, war nañu jëf, ndax fu mel ni Afrique sowu jant ak Sahel bi, yàqu-yàqu yi muy gën di tar ba tax na sax ñu bëri dañuy gàddaay. Loolu nag, ngir mën ko dàqal, faaw ñu dugal xaalis ci wàllum adaptation.
En investissant sur l'adaptation.
Tey ci suba, CEDEAO wane na pexe yi mu lal ci wàllum climat diggante 2030 ak 2050. Mbébét bi mooy fexe ba méngale liggéey bi ñu def ci réew yi nekk ci Afrique sowu jant ngir xeex coppeeku jaww ji. Youssouf Bodian ci COP 27 bu Sharm el Cheikh pour RFM.
Jërëjëf Youssouf Bodian, foofu la ñuy yemale xibaaru bitim réew, soxna Fama Dione.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Dañuy dalal Malal Diagne Junior. Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Fama.
Dañ koy tàmbalee wàllum handball ak soxna yu jigéen ñi. Jot nañu drapeau bi am déet?
Ci suba si leen tàmbalee xew maay moomu, ndaw si ñu toogal ca Mbour ma nga ca yëf ya di ko topp. Bu ca jeexee dina ci indi xabaar. Xale yi jigéen ñi seen Coupe d'Afrique bi suba lay tàmbali, 10 fan lañ koy war jongante fii ci Dakar Arena ca Diamniadio, mooy ëtt wu wees wanu fa sos ngir dafa amal basket ak xeeti tàggat yaram yu noo def ci biirub saal nu dem.
Ligue 1 bi la ñuy waxtaanee léegi. Ligue 1 bu Sénégal, ginnaaw bu ñu defee seen jeu ba noppi nag, bilan bi la ñuy def.
Xayma googee des cay tàmbali ak jël bu njëkk bu nu gis ci Teungueth FC ak Casa Sport. Ñoom ñaar dañoo am seeni défaite yu njëkk ci jeexitalu ay bés bi. Lees mën a jàpp ci yooyee défaite ak lan moo ko waral ak itam lan la mën a jur ni coppite ci li des ci jongante yi? François Diouf, taskatu xabaar la bu yëngu ci tàggat yaram, moom mooy doxal site information bi ñu duppee lejournaldedakar.com, tontu na ci.
Jël bi Casa Sport am ak Teungueth day wane ne équipe yi dañuy ba léegi seen i taxawaay des na, ndax début championnat bi, moo xam nga nekk champion en titre, moo xam nga nekk nga bokk si ñi ñuy tudd. Casa Sport nag moom mën nañ ko layal ni daanaka toog na un mois yoo xam ne joué wul, entraîné rek lañ doon def depuis le 18 septembre ba leen JS Kabylie di daan 3-0 tour préliminaire retour Ligue des champions, ak le 6 novembre bi nga xam ne si la championnat bi tàmbale. Période boobu noonu dafa indi cassure parce que depuis juillet ñoom lañ commencé seen préparation hivernale la. Beneen lay bi mooy seen ñaar défenseurs yi, Abdoulaye Diédhiou ak Mohamed Camara, dañoo blessé, te ba léegi nii début championnat ba léegi gisaguñu arrière droit Matar Ndiaye ak capitaine Abdou Seydi, ñoo xam ne ñooñu ay piliers lañ ci équipe bi. Pour Teungueth, ñetti victoire yi ñu jot a am ci championnat bi lu baax la, waaye du loo xamante ne dañ ciy gaaw a naagu, parce que ñoom équipe en reconstruction lañ yor, cycle Youssou Dabo bi dafa jeex.
Man ragal ma may def nu wax itam si yëf yi ba tey, li équipe yi nekk ci Ligue 1 Sénégal gannaaw ñeenti journée, lan la ñu wane? Li ñu wane baax na am baaxul? Ndax am na luñ ci mën a coppati mbaa nu joyante ko ca? Lamine Mboup, ancien international la, nee na lii la gis.
Am na équipe yoo xam ni championnat bi dañu garder seen qualité intrinsèque ñu amoon, équipe bi si mel ni Casa Sport wala Génération Foot, équipe yoo xam ni ñoom seen empreinte ba léegi ñu ngi ak moom. Jàmbaar, c'est dans la même situation. J'espère rek que ni après l'heure nga xamee ni gagné nañu Casa Sport dina leen pousser pour ñu dellu si waat. Mais qualité football am na équipe yu ko am, mais par contre il y a d'autres équipes yi nga xam ni ñoom dañuy pêcher dans la finition, dans l'intelligence d'interprétation et du codage des joueurs partenaires et adversaires. Équipe yi aussi dañu am benn lacune, mooy di attaquer progressivement dans la surface de réparation, aligner plusieurs attaques en même temps, une conservation de ballon bi nga xam ni dina leen permettre ñu mën a déstabiliser la défense. Ah, mais loolu yëpp dafay manquer. Da ngay seetaan des fois match yoo xam ni bal bi day jóge ci défense bi dem ci beneen défense bi, jóge waat ci défense boobu dem ci beneen défense bi, dañuy tëb ligne yu bari. Loolu nag xam naa peut-être entraîneurs yi dañuy rechercher beaucoup de jeux par rapport ak ñu bees ñi ñu am. Am na entraîneur ñoo xam ñu ngi soog a ñëw ci équipe.
Équipe bi seeni joueurs xamuñu leen bu bari bu baax. Ñenn ñi c'est des nouveaux joueurs la ñu am yoo xam ne il faut ñu boole leen, jéem a xool nan la ñu mën a fubalee ak ñi fi nekk. Mais en tout cas mayonnaise bi nga xam ni moo war a am si biir jeu bi nga xam ne équipe dañ ko war a def dafa xaw a des.
Nu jeexal ko ak wàllu lamb. Tey ji ci guddi, Ama Baldé bu écurie Falaye Baldé dafa daje ak Gris Bordeaux bu écurie Fass. Ñaari mbëri dañoo war a laale 5 fan ci weeru février bële di ñëw, waaye tey mooy seen jàkkaarloo bu njëkk. Ñu xas-xasloo, ku ci nekk dëkk sa morom. Gris Bordeaux mujj naa woon a bëre ak Balla Gaye ca Arène nationale, jëlee woon ca ab jël. Ama Baldé 2018 la gëjën a bëre, ndax dafa waroon a bëre ak Modou Lo, yëf yi am lu ca gàllankoor ba léegi nag mu ngi daas fanaanal. Tey la seen daje bi ñoom ñaar bii combat ñu ni promoteur bi di Ibrahima Diop moo ko tëgg ca Arène nationale le 5 février.
Jërëjëf Malal Diagne Junior.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, El Hadj Assane Gueye.
Mbiri Papa Alé Niang, journaliste d'investigation Source A gis ne procureur contre ñëpp la. Jamono yu CAP di mbootaay bi ëmb mbooleem association de presse yi ci Sénégal di sàkku ñu bàyyi ko moom Papa Alé Niang nu mu gën a gaawe. ONG 3D it naka noonu ak ku ci mel ni soxna Aminata Touré ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi ne moom procureur génne na benn bataaxal bu mu tuddul sax benn yoon turu Papa Alé Niang, waaye di ca dànkaafu ñi xewal fan yi mu ne di dal ci kaw kuréeli takk der yi ak kaaraange gi ci réew mi, te it mu ngi ci xamle ni daan ko faj ak lu mu laaj. Enquête yéene kaay ne presse bi ñoom benn dànk lañ def ci weti Papa Alé Niang ngir ak njàppale waa CAP di mbootaayu association taskatu xibaar yi sàkku ñu bàyyi ko ca di fàttali état bi la ko war ci wàccoo constitution bi, rawatina ci article 8 ak 10 yi garanti yelleefu jot ci xibaar yu bari te wuute. Le Quotidien gis ne procureur ma ngay yokk moom ci xar mi karaw, jàppe kàddu yi Papa Alé Niang yi ay cong yoo xamante ni yu wéeruwul fenn la, yuñ dul nangu benn yoon. Yéene kaay bi di Réew mi moom ci jàpp Papa Alé Niang ak jàppin wi di ci laaj ana lu waral xobe gi yépp xër gi nu ci boole. Wàllu yoon ba tey, waaye Libération bi xëy bi yoon indil ñu ay leeral ci section de recherche bi mbaal ca diwaanu Thiès ñu fa doon yëngu ci wàllu xaalis bu bon. Yéene kaay bi ne Cheikh Issa Ndiaye ak ñi mu ci lëngaloon xaaju guddi la ñu bàyyi ko Ndakaaru àjjuma ji nu génn, wutali diwaanu Thiès ak billet noir dollar ak euro valeur u 1 milliard. Waa section de recherche daal di leen infiltré, maanaam daal di sërëxal kenn seen biir, ñu jàppe ko ab laveur di ko doon setal billet yi ca Thiès. Loole moo leen sànk ca Mbour 1. Lu jëm ci wàññik dund gi, wàllu luyaas bi, Sud Quotidien ne aji luye yi rafetlu nanu ko lool, waaye ak naatable nag lanu ci boole, ndax borom kër yi ñuy tiit ñu daw gaaw yokkaat luyaas bi nanu ko ni defee woon atum 2014, ndax état bi nga xamante ne di caa boole woon ak ceetaan na ko noonu ak ñàkk topp. Njiitu réew mi moom président Macky Sall ci Sharm el Cheikh ci Égypte, ci laas ci kaw ubbi teg ndaje mi nu fa jagleel luy sawe jaww ji ci àddina, ma nga ca naan moom président Sall faw ay jëf ngir sawe àddina bi ci boppam. Ci Le Soleil moom njiitu réew bu Sénégal di njiitu Union africaine di fàttali réew yi posé ne jaww ji ne ñooy ñi war a fay. Ma ngay fàttali it la gën a yitteel Afrique ci jóge ci énergie bi posé ne jaww ji jëm ci bu set bi, ak it koppar yi Afrique soxla ngir mën a dékku coppitey climat bi. Ci L'info, président Macky Sall di ci xamal réew yu naat yi ne wartu noo ne ci jamonoy dige, waaye jamonoy jëf ngir sawe àddina. Moom njiitu réew mi nag di it wut la ko sowe fii ci Sénégal ci wàllu communication. Le Vrai Journal ne ma ngay daas tëralin yu bees ci wàllu communication ñeel gouvernement bi, ndax ba fii dafa am ñenn ñu jàpp ne foofu la ak cooxeem ne. Yéene kaay bi jàpp ne it nag ma nga cee am ak tan ci wàllu woowu, ndax jamono yi waa booram nanuy ay ayloog Ousmane Sonko bañ koo may dara. Dañuy des ak président Macky Sall ak directeur général bu AGETIP mi wax ci lu leer ne mooy mbërëm ngir 2024. Di lu ñu jàng ci yéene kaay bi di Direct News, El Hadji Malick Gueye dafa jàpp ne li waral mu waxee ni président Sall dafa liggéeyal lu bari Sénégal, ca mu ne faw ñu gunge ko ngir mu yeggale coppite xar kanamu réew mi mu jógte. Observateur mel ni ku naan ko na ca boole rek la borub Sénégal bi diis lool, ndax yéene kaay bu groupe Futurs Médias dafa jàpp ne diis na lool, daanaka wees na rëdd wa UEMOA rëddoon jamono yi borob téeméer yu jël 75 yu am am bi bàyyi ko ci réew mi. Wàllu lamb la ñuy jeexale. Ginnaaw 20 ati carrière, Papa Sow jël na retraitam. Sunu lamb ak Record ñooy ñi nu ko xamal. Moom Papa Sow naan ca dogal la bu mu jëloon nag laata muy sëgg ak Siteu. Siteu mi koy xamal ci yéenekaay bi di sunu lamb ne ku am wekk respect gu mat sëkk la ci moom Papa Sow. Carrière bu riche ni nu ko waxee, ak 23 victoire, naka noonu juróom-ñeenti défaite. Siteu moom ginnaaw ndam li ci kanamu Papa Sow, yéenekaay bi di sunu lamb ne jël na yoon wa ca bokk na ci ñi nekk ci kanamam ne ay adversaire Lac 2 ak Tapha Tine.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Assane Gueye. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 35, mbokk yi, ñu jégalu bu baax ci gis-gis duñ leen ko mën a dégtal. Lu ci li ko waral mooy ay jafe-jafe technique ci buumu jokko bi. Kon dig daje beneen yoon bu neexee Yàlla. Ñu jaajëfal bu baax Salimata Aw nekkoon ci.